Gaa yu baax yi, maanaam dañ daan nëbbu seeni karaama ak seen ak ci Yàlla, comme ni jigéen di nëbbi baax, comme ni jigéen ñooy jàpp ni seen dara bu feeñee rek ay ci misaal. Am na benn waay bu baax bu ñëwoon ndax bu sell ci gaa Yàlla yi. Comme benn bis mu toog ànd ak mbooloo, toog ba 3 heures du matin, mu def naafila. Mi naafila, mi naan: "Yàlla de, ñaanoon naa ñetti ñaan, nangul nga ma benn, ñaari, waaye benn ba tey moo des." Bi waaye ba arrêté pare rek, gestu na gis kenn daan: "Laa ilaha, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Man de Yàlla nangul ma, ginnaaw kenn nag may seen ci li may def, kon kenn Yàlla nangul ma." Kooku ni ko daal ni ko: "Sàng ma sutura ngir Yàlla, sàng ma sutura ngir Yàlla, bu kenn xam ne lii doon na ko wax." Mu ko ni: "Fekk yaa ngi dund naa sàng sutura, waaye ci condition nga leeral ma ñaan yi lan la." Mun ko: "Bu njëkk bi mooy damaa ñaanoon Yàlla du ma ragal kenn. Léegi buur bi gën a ëpp doole ci àddina moom miir bi la yàlla." Ñaanoon Yàlla ni ko bànneexub jigéen na ma ko roccee, jigéen gi gën a rafet àddina moom bëy wee la yemal. Ñaan Yàlla ni ko xallil manaami, maanaam fexeel rayal samay nelaw, bu ma nelaw ci kaw suuf. Boobu nag moo des ba tey, ndax maa ngi am lu may nelaw ci guddi yi, te loolu laa bëgg mu ne. Waaye ne nett lu ma xisa bi lu ginnaaw bi mu faatu, ndax condition yi waxante na kon li boobu gaa yi Yàlla yi dañ naan nëbbu seeni karaama ak seeni jaamu Yàlla comme ni jigéen ñi nëbbee rek. Waaye maa ngi nii ak man la ak maay waaja du wax wàll yi. Sëñ Tuubaa mi ngay gis li ma ne mooy def, nit ñi ñoo comprendre méthode bi muy waxe, waaye Sëñ Tuubaa buy ñaan Yàlla dara day gëm, am yaqin ni am na ko ba pare. Moo tax mu ne Yàlla defal nga ma nangam. Am na yoo xam sax Yàlla defal ko, waaye daan defal nga ma nangam parce que am na yaqin ni Yàlla na ko def. Mooy li ngeen sa wax ni ud'u llaha wa antum muqinuuna bil ijaaba. Ñaan leen Yàlla te mu wóor leen ni da ngeen ma. Ñu bëree bëri ñuy ñaan Yàlla juruñ ñuy ñaan parce que amuñ confiance ci Yàlla. Amuñ confiance ci Yàlla. Yàlla may ma nangam bu gënee ci man. Yàlla bu nangam boo bëggee defal ma nangam. Yooyu yëpp ay taxaddi la fi doxam. Nit ki bu ñaan Yàlla na gëm ne li muy ñaan Yàlla mën na koo am balaa jotaay bi muy jóg. Abdoulaye Wade mi metti na benn affaire.
Non, day mel ne defar nit aajowut kenn rek, maanaam danga koy jox lu muy werd.
Par force daal daa war a.
Wala nga jox ko maanaam loo xam ne mbirum baatin lay nekk daal. Ndax boo xoolee xis Abdullah ibn Mas'ud boobu noonu, yaakaar naa moom wala Saad ibn Waqaas, ibn Abi Waqaas, bi yonte bi ne am na kuy ñëw ci yéen koo xam nit ko àjjana la. Maanaam Saad daal dugg. Yaakaar naa Saad la de.
Am na moom.
Waaw, Saad daal dugg. Mu waxaat ko ci suba, Saad duggaat. Saad ibn Muaz. Léegi gars yi nga xam ne dañ daa fanaanee naafila.
Laaj ko lu mu doon.
Waaw, ak di fanaanee jàng alxuraan. Ñu laaj yonente bi ne ko lan moo tax kii am valeur bi daal, nga xam ne moom nga wax, da nga wax ne am na nit koo xam ne ñu ngi dugg si te àjjana la jëm. Ñu ko waxee moom mu dugg. Même personne saa yoo ko waxee Saad dugg.
saa yoo
Ñoom Ousmane ak gars yi ñi nga xam dañoo fanaanee naafila daal, di fanaanee dem ci aras.
Di sonn.
Di sonn. Daal ne, daal di laaj sa waay, daal ne ko lan mooy sab secret? Mun leen man laa ahmil li ahadin fii dighnan fi qalbi, soxorewuma kenn daal. May leen kon nit ki defaru, fexe ba jikko yu bon yi nekk ci moom.
Xol bi set.
Waaw, mu deñ. Day mel loolu tamit méthode la daal.
Moo ëpp solo.
Mooy taxliya.
Mooy
taxliya. Tasawuf, maanaam fexe ba Yonent bi alayhi dañ ko taxliya.
Taxliya, taxliya.
Waaw.
Keroog ba nga xamante ni ma nga ca kër Xalima Saadiya, ba ñaar ñëwee, kenn daal di war a kii la, mun ko waaw, ñu jàpp ko yóbbu ko, xotti dënn bi, génn ci ay yu ñuul kukk, mooy ay jëw ak ay rambaaj ak ay seytaane, xeet yu mel noonu.
yaa nag
Kon yonente bi Yàlla da koo taxliye woon, da ko taxliye woon te nam feeñee ci kaw suuf. Moo tax mu ne wulidtu min nikaahin laa min sifaax. Ay waajuram sax dañoo sëy, maanaam sëy bu dara mu doo feeñ. Musul ay maam amu ci koo xam ne ci njaaloo la génn rek. Léegi nag Yàlla da ko defal safaa
ak set.
Shifaau qalbi wa shifaau jismi.
Ndeysaan.
Li Sëñ Tuubaa def, maanaam mu ko faj ci xol, faj ko ci aw yaram.
Maa sax bi kalkali.
Waaw, saf maanaam lii nekk ci ak suufa ci doomu aadama yëpp, mu nocc ko ci moom ci ay jikko, ci ay jikko ci baatin, waaye ci zaahir tamit mu nocc ko ci moom ba nit ñi mën a xam ne ndekete lii kat ku nekk ci yow, boo góorgóorlu dëgg dëgg dëgg, mën ngaa échec. Yonent bi Yàlla dindi ko yooyu yëpp, moo tax musta amoon na xar ci àdduna. Moom lañ rey, moom lañ rey, moom la ay mbokkam faatu, ay doomam faatu, soxnaam faatu, ñu génne ko dëkkam. Lu mu mën a def ci àdduna te foo gisee day mooy parce que safaawu xal bi nga amal. Kon maanaam loolu mooy problème.
Kon daal li Kon imam jàpp na ne daal maanaam murid yi mooy murid mooy ku mën a doon, li mu war a gën a yittewoo mooy làmboo jikko ju rafet, mais pas ay jël ay wird naan dama bëgg a dem aras ak ay dama jàpp naa
Moo tax. Xam nga suñu xarit Sëñ Tuubaa dafa leeral lépp, ndax kenn ku nekk defal na la loo xam te ni.
Xam doon leeral murid naka lañ doon dundee ak naka la Sëñ Tuubaa ñëw, méthode bi mu andi. Ba yow li ko jiitu mi ngi wax ne sëñ bi bi mu ñëwee dafa fekk nit ñi amuñ xam-xam. Xam day mel ne étape bi, étape bu defar doomu aadama daal, étape bi continuité bi muy am. Mooy dafa fekk nit ñi réer, amuñ xam-xam. Sëñ bi jàngal leen. Waaye am na beneen étape, xam nga bay boo koy liir ci mujjantalu xasida gi la nekk. Mu mel ne kon bi yëf yi tëj, maanaam lee moo xew, rabbaa xulubana mooy ñi waroon a am xam-xam. Rabbaa xulubana innahaa la ta'mal la ta'mal.
Mi naan ci bay bi.
Lu ko aay bi waxee bi mu wax ne gumba xol lay
Innahaa la ta'mal absar.
Waaw.
Walaakin ta'mal quluub fi sudur.
Waaw, rabbaa xulubana li mu jublu mooy que ne jàngal na leen. Maanaam parce que Jàngal na leen.
Jàngal leen, yar na leen. Yar tasawuf.
Wa léegi waaye ji saamanaa gi moom mooy que ne yar na leen seen.
Xam nga jàngal leen boobu, xam nga koy firnde.
Waaw.
Ci bëy bi nga xam ala zamanin fiihi l-fisaaxu
bahaimu. Aywa, moom mooy jàngal na leen.
Ni ngi nekk jamono joo xam te ni ñi dàqoon a wax léegi ay bàyyi ma lañu mën ñoo wax. Kon jamono yàqu na. Jamono yàqu woon na.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ bi ñëw defar ko. Sëñ Mbàkke seedewaat loolu ni sëñ bi defar na ko.
Jàngal leen. Léegi kon am na loo xam ne Kon am na murid boo xam ne, imam, am na murid boo xam ne kon soxlawul directement nga koy jox ay asraar wala nga koy wan baatin wala danga kooku am na leneen lu mu soxla ci.
est-ce que mën naa yàqu? Xam nga suñu jàpp. Xam nga suñu jàpp mooy baatin boobu nga koy wan, mënoo ko wan lu wees li Sëñ Tuubaa wane. Mënoo ko wan ba wan ko lu raw julli ci géej gi. Mënoo ko wan ba wan ko lu raw maanaam karamaat yi Sëñ Tuubaa def yëpp.
Gaynde ga.
Asara yaag, gaynde gaag, nag waag, yooyu yëpp mënoo ko wan ba wan lu raw loolu. Kon léegi yow bu sonal nit ci loolu. Yow fexeel ba jàngal ko li Sëñ Tuubaa jàngale. Fiq bi ñuy wax di ko saboté, Sëñ Tuubaa moo ko jëkk jàngale. Tasawudu sixaar ci fiq la ko taalif, Jawhar Nafis ci fiq la ko taalif. Ah, mu naan su mu lay su door noonu. Léegi nag problème bi daal mooy.
Waaye nag man ngeen ne loolu, man ngeen ne li ñu wax nii jamono yi Sëñ Tuubaa la woon, léegi lan moo fi nekk fi mu ne nii?
Waaw, waaye Sëñ Tuubaa xam nga Sëñ Tuubaa daa bind bàyyi fi benn.
Waaye Sëñ Tuubaa Dafa dénkaane.
Daa bind bàyyi fi.
Dana fi yar ay
wax bàyyi fi ñaar sax mooy li gën a garaaw sax mooy Sëñ Tuubaa ku ne xam na ne def na ay kéemtaan yu bëree bëri, wérdu na, def na lu jam jaamu Yàlla, waaye amul fenn mu bind ci mel noonu daanaka. Sëñ Tuubaa ñu ñuy jàng ñun dañuy jàngal diine islam.
Fu ñu daan nettalee ay karaama
Ba pare
li mu bind lépp.
Ba pare képp ku bëgg jege Yàlla da ngay jàng Alxuraan.
lay Tasawuf da lay jàngal ba pare ba nga xam ne yaay.
Muy Rahmaan
Mais ñi nga xam ne boo xoolee ma daan wax naan taxliya bi mu doon wax léegi nii, ñenn ñi ñu koy indil ñu mel ne ay mbekk ñoo xam ne leen jàngal ñu jaar fi ñu war a jaar ba pare, ñooñu bu ñu ñëwee teew jàngal nañ ci moom, waaye teewul am na leen mu def ci ñoom, moo tax mooy rabbaa xuloo banaa. Waaye li jiitu ci ñoom nag mooy am njàngum xam-xam ba am ko ba pare, maanaam yeewu ci diine, xam diine.
Li firndeel loolu mooy da nga gis ni koo xam ne am kàngal fa mu dëkkoon def na lépp ba pare, waaye daa ajowaat Sëñ Tuubaa.
Waaw, ñoom kii bi rek.
Suñ mu jëw ba xam.
Suñu jëw ba xam misaal la ci.
Sultaan Aarifin xam na la mu war a xam lépp, waaye daa gis ne am na lu manqué lu muy wër. Bi mu ñëwee gis bi sëñ daa dem jébbalu sëñ bi, te ci beneen tarixa la nekkoon.
Te bu dee nag koo xam ne
Kon bu fekkee tarixa yoonu tarixa murid doxul, kon xamoo ban tarixa bi dox.
Te bu
Mais loolu li ci am solo mooy ki fi nekkal yoonu murit bi mu ñëwee, projet bi gën a mag mooy projet jàng. Kon man ne état bi état bu jàng la. Maanaam état bi ñu toll nii nii Léegi ka soxla leneen nag moom, bu ñëwee ñu jox ko.
nii ci waaw ñu dem jàng ba.
Ka soxla leneen sax Ka soxla leneen sax di ñëw Sëñ Tuubaa day fekk mu am lii ba pare.
Sëñ Tuubaa.
Condition bi mooy mu am xam-xam ba pare, am tasawuf ba pare, bu soxlaa leneen nag Sëñ Tuubaa doo ko def ci moom.
Xam nga Sëñ Tuubaa
Waaye boo xasee rek ku nit ku mbir Sëñ Tuubaa jàngal na la njëkk a def.
Sëñ Tuubaa ko doy waar la, ndax bi mu nekkee njaareem di jàngale, raamu masiri ila Jurbel la lasachin law aynu sirra ma fi sayri ma raamu. Ba mu nekkee njaareem ba ñëpp ñëw, mu xam ne jotum jàngale amatul, te fi ne nii li ko defee ci kaw suuf ci saaxir mën naa am bëreetul, te maam effectif bi bari na, li mu soxla ñi mu war a defar bari na. Ci lay ixlaan bu yaatu boobu noonu daal ni ku bëgg a jàng xam-xam na nga dem suñu malaay ñoom ñi ñu jàng. Li ma tax a jóg nag muy àgg ci Yàlla dëgg-dëgg, ku mu tax a jóg bisimilah ñëwal. Ci la nag fexe nag gaaw defal leen automatique di yëkkati. Boo seetloo foofu siyaat ñu bari fa lañ siyaat, ñu bari bari fa lañ defaroo.
Gaaw gaaw.
Ñu bari bari fa lañ defaroo. Léegi nag ñii di woote di wax, ana fi ñu defar ñoom? Ana fi ñu defar? Da ngay gis koo xam mi ngi woote ay at di wax maa def nangam, ñi ma topp nangam, sama mbooloo mi ñi ñu jàpp ci man. Mais moom ñi ñu jàpp kan la fi defar?
Defar yombul.
Kan la fi defar? Gisoo ko? Suñu Muntaxa mën na laa xool bët rek Nga defaru.
Waaw.
Bët rek mën nga ko xool nga defaru. Te loolu day am lu bare bare bare. Am lu bare bàyyi daal am lu ko.
Waaw, dama doon wax naan comme mursid yi mi maa Alxuraan da cee doy, ndax da koo dénkaane, sëñ bi da koo dénkaane, ndax ñëpp nee na képp koo xam bëgg nga jege sa borom nga jàng Alxuraan, maa ngi lay dénk nga jàng Alxuraan.
Dëgg na ñetti.
Kon mar waru fi am, ndax Alxuraan moom mooy mandil moo gën a gaaw ak xase
Ci werd yi ñuy werd sax, werdul maaxuus bii rek bi ñuy wax ak yu mel noonu, bokk na sart nga jàng Alxuraan.
Waaw, bokk na ci, waaw.
Te ci biir werd bi ci boppam Alxuraan nga ci fekk. Alxuraan Waaw, Alxuraan yi ci ndax ma la wax léegi nee na Touba ñi fi mokkee Alxuraan par jour wala par semaine.
Yëpp ay awra sunna. Waaw, loolu tax nit ñi mar nañ.
Ñu ngi ci.
Touba ñi fi bokk Alxuraan Concours boo dem ci àddina bi, ku ne 10 premiers la presque Touba yi.
Tamit joxe na.
Alxuraan yi fi am amul Alxuraan yi fi am amul fenn.
Ngay mar nañ. Et puis ku mar ba ku mar nooy woowee ay daan da ngeen mar question la.
Waaw.
Kii mar mënut a maral kenn.
Baax na.
Baraka.
En tout cas li ma xam daal mooy.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.